Liñ daan baaxoo di joxe yóbbal ci lu mel nii moom jàpp naa ne waxtaan wi Sëriñ Xaadim Njaay ak Sëriñ Amsa Gay doon def alquran xóotul xulub, ñaar ñooñu nga xam ne ay mufassiroon lañ, ay firikati alquran lañ, xamee nañ leen ko bu baax. Loolu doy na sëkk ab yóbbal. Xam naa bi xale bi jàng, xale bi mujj a jàng, seetlu ngeen bi muy jàng suratul Ixlaas dafa mel dafa bloqué wu, mënatu la dem. Te gis ngeen bi mu ko weesoo ni mu débloqué woo, ñaari saar yi da ko jàng normal. Kon nga jigéen di xam suñu borom tabaaraka wa taala kattanam. Qul huwallaahu, ndax yi ci des moom nit ñi la ko Yàlla jox. Qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu, nit ñi ci faj seeni soxla foofu. Waaye bii nag Yàllaa ci wane boppam moom Ixlaas. Moo tax gis nga ni ci xale bi bloqué woo, qul huwallaahu ahad, yëmut ak yeneen saar yi de, yëmul ak yeneen saar yi de. Mbokk mi, mbokk yi, saar woowu na ko ñëpp jàpp, ku ko jàpp da ngay dem aljana. Ndax li suñ boroom wax ne mooy tee dugg aljana muy bokkaale, liy tax a dugg aljana muy tawxiid, moom la saar wi jàngale. Te gis ngeen ni ko suñu boroom gàttale baat yi, ñëpp a ko mokkal. Jàpp naa ne tànt bi bu ñu ko doon tari ñëpp a koy tari. Kon la ca des mooy dégg maanaam mi ak fas ko ak jëfe ko rek daal di taxe. Texe lu yomb la, lu doom aadama yi gën a soxla woo moom la Yàlla gën a yombal. Tawxiid lañ gën a soxla woo ci lépp, moo tax moom la Yàlla gën a yombal ci lépp. Xoola saar bi mu ko def ni mu gàtte ci saar yi, moo doon ko yóbbu ci suuratul Baqara wala ci dugal ko ca biir wala ca Ali Imran wala ca Nisaa, nga jàng ba bari ko ca yegg, waaye mu ber ko nii def ko ñeenti aaya, ñépp mën koo bokkal. Def ko ci mu nekk itam saar yi ngay njëkk a jot. Loo gaaw gaaw a daw ca daara ji moom da nga yegg Ixlaas xanaa. Qul huwa allahu ahad, Yàlla lay présenté de. Ki ñuy laajte kenn ku ne am na fitna loo fas koy yaakaar ak ku lay dimbaleeg lu lay mu ne kooku ngay laaj, huwa kooku ngay laaj, allahu la tudd. Waaw, nga ne ko nu mel, mu ne la ahad, kenn dongu la, amul kenn ku bokk ak moom lenn. Boo gisee keneen mënta nekk ahad, boo gisee ñu ne yàllay kenn, ku am loo bokk ak nit ñi rek mënatoo nekk ahad. Même yonent yi mënuñoo nekk ahad, ndax da ngay lekk ñuy lekk, da ngay naan ñuy naan, da ngay nelaw ñuy nelaw, da ngay dund ñuy dund, da ngay faatu ñuy faatu. Kon moo tax mënuñoo nekk ahad. Moo tax mu ne ko qul maa kuntu bid'an min ar-rusul qul innama ana basarun mislukum. Li ma woote léegi yéen rek mooy annama ilaa yooxaa ilayya. Waaye Yàlla mi bokkul nit ñi dara nag moom laysa kamislihi shay, kooku mooy ahad, amul dara lu mbokk ak kenn. Nga ne lii de Yàlla da koy def, dama koy def. Ah, xoola ka ko waxoon, ka ne woon ana uhyi wa umit, ah, fa buhita la si kafar, toroxte la mujje. Qul huwa allahu ahad. Nga ne waaw Yàlla moom lu may def, mu ne la allahu moom as-samad, mooy faj aajo yi ñépp, te moom amul soxla ci kenn. Yaa ayuha nnaas antumul fuqaraau ila allah wallahu huwal ganiyyul hamid. Waaw, nga ne kon Yàlla moom kuy mbokkam, mu ne lam yalit walam yulad, parce que ñaar yooyu dong ci la ñuy bokke, ñoo jóge ci ñoom ak ñu jóge ci yow, al aslu wal faru. Waaw, amul aslu amul faru, kon foo koy jaar, nooy bokkee ak moom? Lam yalit jurul kenn, kenn mën na maa bokk ak Yàlla li, walam yulad kenn juru ko. Nga ne waaye kon xanaa am na ñoo xam ne juru leen, waaye ñoom itam tolloo nañu moom daraja, mu ne la walam yakun lahu kufuwan ahad, amul nawle. Lii mbokk yi ab jàpp leen ko, mbokk yi yóbbu leen sooratul Ixlaas, yóbbaale leen sooratul Ixlaas, fexe leen ba bu ngeen di faatu mooy carte d'identité bi de. Xam ngeen ne fii ci àdduna ku ñu yónnee mandat boo amul d'identité doo ko tuuse. Ku dem yowmal xiyaam itam bu ñu lay yónnee mandat ay ñaan ak istixfaar, boo yóbbaalewul qul huwallaahu ahad boobu doo ko tuuse. Kooku sax borom bi sax day sanctionné sax ña lay ñaanal. Maa kaana li nabii wallazina amanu an yastaxfiru lil musrikiina walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum asxaabul jahim. Maa kaana li nabi, yonent bi sax sañu laa ñaanal, yow mi amul tawxiid ba faatu, ku la ñaanal dañ koy sanctionné, bu fekkee xam na ko ñaanal la bàkkaar lañ koy bindal. Kon lay tax ngay jot say tuyaaba yowmal xiyaam, boo gisee ñu nekk ba nit ki faatu ñu di ko jox doo ko jàngale lixlaas. Fii lañ war a jàngi lixlaas yi bara ñoo faatu, parce que loolu liir procès wal baaru condamnation la. Nit ki nekkoon ci bokkaale ba faatu, yow nga ñëw ci bàmmeel ba di jàng xul wallaahu ahad, yaa ngi liir procès verbal bi koy condamné.
Waaw, au lieu kii ñu bu dekk tribunal nga tinu ko, waaye ngay ñëw di jàng article yi koy tëj. Waaw, ngay ñëw di lire article yi koy tëj te moom mi ngi taxaw. Ah, kon fii lañ ko war a jànge xul huwallaahu ahad. Kon nag mbokk yi, Yàlla na Yàlla may tawfiq. Xam naa ñu tëjee ko ñaan rek. Rabbana yi ne ci biir alquran, mbokk yi nañ koy bàyyi xel. Yàlla mi wax ne ñaane leen ma nii, dafa gën a rëy lu mu mën a doon, rawatina jéggalu mu ne jéggaloo leen ma nii. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laxirati xasana wa qina azaban nar. Rabbana afriq alayna sabran wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala allazina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a shahidin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana afrigh alayna sabran wa tawaffana muslimin. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin wa najjina bi rahmatika minal qawmil kafirin. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minin yawma yaqumul hisab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khayrur rahimin. Rabbana ighfir warham wa anta khayrur rahimin. Rabbana asrif anna azaba jahannam inna azabaha kana gharama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi inni salamtu nafsi faghfir li. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim azabal jahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minin wal mu'minat wa la tazid zalimin illa tabara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.